Waaw kay, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa dafa am ku fi doon laaj ci jamono yi ndax lu ñuy wax nuyu jigéen dafa xaraam. Loolu nag Yàlla dogal na ay jamono mosoon nañ cee wax ay 2019, waaye xam naa ñu defaat ci benn audio, macha Allah, mu doon tontu bi rek incha Allah. Waaw kay, xam nga nuyu jigéen dafa xaraam, mbir la moo xam ne yàgg nañ koo dégg ñun ñii, daanaka loolu la ñu jàngaloon bu njëkk ba. Am na ci sax ñoo xam ne dem nañ ba yegg ci ne maanaam loxo bi nga xam ne day nuyu jigéen, loxo boobu dagga ca war. Ñuy wax ne loxo boobu loxo bi dem safara la. Te diine yaakaar naa léegi ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi koy def, am na ci loo xam ne war nañ ko mën a comprendre fu mu toll nii. Mooy wàllu xaraam moom dafa am benn règle bu simple boo xam ne moom lañ ciy wax, loo xam ne Yàlla moo ko jàngale. Ku dem ci suratul An'am, ku dem ci suratul An'am mi surat 6, dem ci aaya 119, ci biir aaya bi Yàlla dafa wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum. Yàlla dafa wax ne faram-fàccel nañu li mu araamal ci ñun, faram-fàccel nañu li mu araamal ci ñun. Yàlla nag su ne faram-fàccel nañu li mu araamal ci ñun, kon lépp loo xam ne nit dafa wax ne dafa xaraam rek, day war ci moom mu wane fan la ko suñ borom faram-fàccee, fan la ko suñ borom araamalee ci boppam. Te loolu ñuy wax nuyu jigéen, wax dëgg Yàlla su ngeen fàttalikoo, ñun am nay jamono ñun ñii bi ñuy gën a doon ndaw, am na benn débat bu fi amoon, yaakaar naa ci ku ñuy wax Sidi Lamine Niass, mosoon na fee wax lu mel noonu, mu juróon ay wax yu bare bari, daanaka nit ñi doon dal ci kawam ci wax boobu mu waxoon, ci wax boobu mu waxoon ne maanaam comme li ñuy wax nuyu jigéen araamul, nga xam ne lu ne déggoon na ko ci jamono boobu. Man mii seetaanoon naa ñu bari doon ci wax ay wax yu xaw a tàng sax. Te lam doon wax it, wax dëgg Yàlla, ña nga xam ne ñoom ñooy wax ne dañ koy weddi it, suñ koy weddi duñ sukkandiku maanaam ci li nga xam ne moom la Yàlla waxal boppam, waaye yeneen i wax la ñuy indi ngir di ko bëgg a layalee loolu. Te wax dëgg Yàlla diina ji ku ci yeewu xam ne Yàlla moo ci daganal, Yàlla moo ci araamal. Yonent bi sax amutoon pouvoir boobu ci diina ji. Te it ku dem ci suratul An'am, te ku dem ci suratul Naxli mi surat 16, dem ci aaya 116, di nga fekk suñ borom di wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba. Mu teg ci ne inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Mu wax ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla ay kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla, gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla ay kàcc duñu tonowu. Mooy gaa yi nga xam ne duñu sosal Yàlla, gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla ay kàcc duñu am bénéfice. Te Yàlla it dëgg-dëgg wax na ñi nga xam ne ñoom ñoo koy sosal ay kàcc ñooy ñan. Mooy li mu wax ne inna alladina laa yuminuuna bi ayatillahi, ba tey mu ngi nekk ci suratu naxli ay kii ci surat 16, inna alladina laa yuminuuna bi ayatillahi laa yahdihum allahu wa lahum azabun alim. Mu teg ci ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humul kadibun. Yàlla mooy dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy sosal Yàlla ay kàcc. Yàlla dafa wax ne dëgg-dëgg gaa yi nga xam ne gëmuñ ay Yàlla yi, Yàlla du leen gindi te ñoom am nañ mbugal mu metti. Yàlla teg ci ne ci dëgg-dëgg sax ñi nga xam ne ñooy sosal Yàlla ay kàcc mooy ñi nga xam ne gëmuñ aaya Yàlla yi, te suñ borom mu ne ñooñu ñooy kàcckat yi. Xam nga Yàlla su fekkee dafa wax ci téere bi ne moom faram-fàcceel nañu li mu araamal ci ñun, ay nit di ñëw di jàngale ci seeni téere bu yàgg, ay nit di ci toppaat di ko baamu di ko wax, wala ay nit di ko bindaat ñoom it jëlee ko ca ñooña, te fekk na loolu ay sos yu ñu sosaloon Yàlla la, di wut ay mbir yu ñuy daganal ak di wut ay mbir yu ñuy araamal ci diine Yàlla, te daganal ak araamal doon loo xam ne Yàlla képp a ko jagoo, yonent bi sax amu ca wàll. Ay nit nag ñëw di ko def, ñu gëm loolu, jàngal ñu ko bu yàgg boobu ba léegi, ñu jàppee ne loolu mooy dëgg, te loolu saxul, te loolu ay kàcc la yu ñuy sosal Yàlla. Te li ko waral mooy ñàkk gëm aaya Yàlla yi. Yàlla su nee faram-fàcceel nañu li mu araamal ci ñun, Ay nit di ñëw di wax ne nangam dafa xaraam ci diine Yàlla, te soo leen laajoon loolu ana fan la ko Yàlla xaraamalee cib téeréem, duñ la ko mës a wan. Kon ngeen gis ne loolu dëgg-dëgg loolu jafe-jafe bu mat sëkk la. Maanaam lu ñuy wax nuyu jigéen dafa xaraam, loolu ay nit ñoo ko saxal, waaye nekkul lu Yàlla saxal. Nit ñi nag damay wax ne soo ko laajee dañ leen wax ne waaw, comme li Yàlla wax ne bu leen jege njaalo, muy wala taqrabu zina. Ma leen waaw, mais jege njaalo ak joxe loxo lu leen boole? Joxe loxo ak njaalo lu leen boole? Nit ki ñaata nit ngay jox loxo, maanaam te yow sa yoon newut ca loola njaalo? Est-ce que léegi nit ki koo maanaam koo jox loxo rek da ngaa war a mën a njaaloog moom? Loolu dara boolewu leen di. Joxe loxo ak njaalo dara boolewu leen. Te Yàlla moom li mu araamal da koy faram-fàcce ba mu leer. Yàlla suy araamal mbir du ko junj, suy araamal mbir da koy wax ba mu leer, da koy faram-fàcce mu leer. Te amul kenn ku la mën a wan benn aaya bu Yàlla waxee na jox loxo jigéen dafa xaraamal, ki jox loxo jigéen dafa xaraam. Damay wax ne Yàlla moo bind nit te moo gën a xam nit. Am na ci vidéo bi ñuy wax ci wàllu muuraay, maa ngi ciy wax loolu. Am na ñaari aaya yu nekk ci suratu Nuur, ni surat 24 aaya 30 ak aaya 31. Damay wax ne Yàlla moo bind nit te moo ko gën a xam. Dëgg-dëgg li nga xam ne moo mën a jur yenn jafe-jafe yi, Yàlla moom da koo tere. Foofu da koo tere. Yàlla dafa wax si ku dem ci suratu Nuur mi surat 24 aaya 30, dafa wax ak góor yu gëm yi, wax yonent bi na ko waxal ne xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Ci aaya ba ca topp lan la ca teg? Ginnaaw bi aaya boobu jeexee mu waxaat ko ne ko wa xul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Ba fa aaya boobu it yem. Yàlla li nga xam ne moom la tere, nga xam ne moom la wax yonent bi na ko wax way gëm yu góor yi, mooy nañu damm ci seenu gis. Waxul seen gis comme ñu wax naan ay comme maam xool la ñuy tere. Yàlla waxul sax xool de. Xam nga xool ak gis du benn. Nit ki mën nga jàkkaarloog benn mbir di fa xool te fekk ne gisoo, ndax sa xel mi mu ngi feneen. Waaye Yàlla ak gis la wax. Nga gis Yàlla ni muy jàngalee ak terme yu précis yi nga xam ne moom lay tudd. Wax na xullil muminina yaxuddu min absaarihim. Yàlla wax yonent bi na ko waxal way gëm yu góor yi ne, waxal way gëm yu góor yi ne nañu damm ci seenu gis, nañu damm ci seenu gis. Waxul seen gis yépp, waaye ci seenu gis. May leen loolu la nit ñi waroon bàyyi xel. Lan moo tax Yàlla tudd gis, waxul ay joxe loxo wala nangam? Ndax may leen jox loxo ku ñëw ba yegg ci yow nga koy jox loxo, ku ñëw ba yegg ci yow ngay jox loxo. May leen waaye ak gis, nit mën ngaa toog sa buntu kër, su dee góor, jigéen jugee fee di ñëw, di ñëw à 30 mètres, nga jël sa bët yi teg ko ko, muy ñëw nga koy xool, di ñëw nga koy xool, mu ñëw ba yegg ci yow nga xaw a sëgg ngir ne kersa, mu romb nga jëlaat sa bët yi tegaat ko ko ba mu mataat 30 mètres ca kanam. Waaye loolu kay moo gën a garaaw, te loolu moo ëpp jeexit, ndax mën nga toog ci benn waxtu boo xam ne yow kese yaa toog, la nga gisoon sa xel mi di la ko indilaat, nga nekkaat ci di ci bàyyi xel. Waaye neen Yàlla loolu la jàngale, loolu mooy li gën a garaaw. Te loolu est-ce que nit ñi ñoom ñoo ngi koy bàyyi xel? Noonu ñuy teree nuyoo ak fi jamono bi toll, nit ki mën ngaa nekk sa néeg tëju, jël sa téléphone jàkkaarloog loo xam ne moo gën a garaaw fuuf loola fuuf. Moo tax Yàlla li muy tere dafa leer. Yàlla ay waxam moom moo bind nit, moo gën a xam nit. La muy tere lu leer a leer a leer a leer a leer la, te kenn ku ci ne mën nga xam jeexit yi muy def ci yow. Ak gis ni mu mën a defee nit ci ni mu mën a defee jeexit ci nit, dégg sax mën na bañ a demee noonu. Moo tax Yàlla wax na xullil muminina yaxuddu min absaarihim. Te ni mu ko waxee ci góor ñi noonu la ko waxee ci jigéen ñi, wax na wa xullil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Kon Yàlla njàngaleem dëgg-dëgg foofu la nekk. Kon Yàlla dafa xaraamal maanaam góor bi jox loxo jigéen, loolu moom wérut, amul benn aaya bu koy saxal. Adduna du yàgg ba kenn indi la ab aaya bu koy saxal, loolu moom wérut.
Li Yàlla tere mu ngi noonu ci 24 30 31, kenn ku ci ne yaay dem vérifier ko. Nit ñi dañuy jël ay détails, maanaam di ko nu mu tudd, di ko jàngal nit ñi, nit ñi dem ba ragal loolu, ndax wax yañ cay wax dagga ca war ak loxo boobu safara la jëm ak nangam nangam. Te man damay wax ne maam nangam gi safara la jëm wala nangam gi àjjana la jëm, lum ci mën a doon lu ne borom àjjana ak borom safara ñoo ko war a wax. Li yóbbu nit safara borom àjjana moo koy wax, borom safara moo koy wax. Li yóbbu nit safara borom safara koy wax. Li yóbbu nit àjjana borom àjjana koy wax. Borom àjjana lu mu waxut ne lii dana yóbbu nit àjjana, keneen ku mu mën a doon ku ne mënu koo wax. Borom àjjana lu mu waxul ne lii dana yóbbu nit àjjana, ku dul moom waru koo mën a wax. Borom àjjana lu mu waxul ne lii dana kii, borom safara lu mu waxul ne lii dana yóbbu nit safara, ku dul moom waru koo wax. Ndax ku dul moom da ca amul dara, ku dul moom amul dara ca àjjana, ku dul moom amul dara ca safara. Loolu moom domaine am la, kenn fekk ko ca. Kon dëgg-dëgg macha Allah mbir yi noonu la demee. Kon kenn ku ci ne mën na bàyyiwaat xel loolu, jàngataat détail yooyu, ndax ay mbir la yu fi yàgg lool. Ñu gëmloo ñu ko, ñu gëm ko, jàppee ko diine, te fekk na wax dëgg Yàlla macha Allah dara boolewu ko diine. Kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum, jërëjëf.